Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Kon mbokk yi, guddi 24, ku julli juróom-benn raka, raka ba ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon. Guddi 24, juróom-benn raka la, raka ba ci ne ginnaaw fatiha nga jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, insha allahu rabbi dina tàbbi aljana te dees ko xisaab. Tàbbi aljana ba pare te deesu la xisaab, aw yiiw ak daraja dara melul ni moom, te jullit yépp moom lañ bëgg nag. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.